Di nuyu suñu tata Fat Sall, parce que moom kilifa la ba pare ñëw toog suñu biir, ànd ak yar ak dal. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la kontaane, di la jaajëfal bu baax. Sall ngaari buuru lam toora mbidu yow moom, yow rek ku la xool aar nga, nit ku baax nga, nit ku bëgg nit nga. Mouvement Rouge bu poussé ba agsi fii, bokk nga ci ñi ko pousse ba mu agsi fii. Yow goo MC ñoom ay Mafal Njaga, ñoom Duudu sama doom, ay Baba Nabou Lézer, sama mbokk malien Sofietou. Bon, lébu li mu def nii dafa rëy ci man. Xam nga teraanga du tuuti, mais boo ko defalee gor, bu ko waxul, booy ñibbi da nga ne kii du gor.
Waaw waaw.
Borom daara ji ne dafa may nit bu yére, fu mu dem ñëw yére dafa rafet, waxul ni moom a ko may, dina ko damay ni sama yére. Yàlla dafa bëgg ku la defal teraanga nga wax ko. Moo tax sànq ma ni valeur yi ñu am, ñun duñ ci concentré wu. Moo tax toujours dañuy am complexe di xool tubaab bi, parce que moom valeur am mi ngi koy garder ba ñi ko nekk am ko. Seeni artiste da nga leen di gis, dañ leen di gérer, mais ñun duñu gérer ñi ñu am. Xam nga bu ñuy toog di wax lébu école bi mu créé, Pape Seck nekk ci école bi yor communicateur, ay di def yi muy def. Bon, ñun ñuy lekk di naan di ree rek. Bon, un bon jour, Yàlla na yéex, kooku jóge fi, ñu fàtte ko. Mais nag nañ fàttaliku ne am mouvement Rouge am nañu ci bokkoon ñu faatu. Dañ leen ñaanal, ginnaaw mbégte naqar da ciy bokk. Ñu leen ñaanal Yàlla yërëm leen fan tëdd. Ñu nekkoon nit ñu am jom, nit ñu baax. Kon li nga def, defal ko lébu, ñun kontaan nañu. Ñu ngi nuyu président Mamadou Seck, mooy suñu président ñun tailleur yi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, mi ngi ci ginnaaw moom tam, sama waaye la, sama rakk la. Mais vraiment lébu, la ma la waxoon rek ci commencement bi avant yi, ma ne la incha Allah rabbi dana dox, dana neex, dana baax. Xam nga lu ko waral mooy xol bu rafet bi nga am, moo tax Yàlla di puus loolu. Moo tax il faut que nit ñi seen xol yi ñu koy rafetal. Wax dëgg amul, def dëgg moo am. Kii wax dëgg way Alxuraan, yaa ngi koy wax, yaa ngi koy wax dëgg la, mais est-ce que yaa ngi koy def? Mais da ngaa boole wax ak di ko def, parce que tailleur yi moom dafa ni amuñu oto, mu am yéene jox ñu oto. Oto boobu Yàlla def ci yoonu Tuubaa bi mu tàkk, te boobu ñun la ko waroon na jox. Nga xam dafa ñëw ba gaaree ko rek, dem ba war cee yéeg ak famille am, oto bi tàkk ba jeex tàkk. Taxul mu découragé, mu continuer rek di ànd ak ñun. Mu woo ma, ma ne ko muñal te nga gën a góorgóorlu te gën a pousse di dem ci kanam. Dafay xaw a compliqué, mais lu am solo la. Di gërëm président Baba Amdi, parce que mooy l'initiateur mouvement bi. Kon moom tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Waaw, jara bi yow maag yow samedi ak dimanche la bis doxu ci. Maa ngi koy wax léegi kii moom ak Nene Jaxate, ñoom Fat Sall, ñoom Khady Diop, fu ne fanaan nañ fa ngir artisan bi jëm ci kanam. Kon lébu, Yàlla na sa école bi jur ay école yi école yi école yi école. Waa mouvement Russie, yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal suñu borom, yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Fatima, fàttewuma la, moom sérif la. Kon bu tàbbee suñu biir baatin am na ci. Kon Yàlla na Yàlla nangu suñu koor gi, Yàlla na nangu suñu jaamu Yàlla, lépp lu mu ci def Yàlla na ko Yàlla nangu. Kontaan nañu, bég nañu, jàpp nañ la te dootuñu la bàyyi. Ayda, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Baat bi gàtt na, mais ku deful dara doo ko dégg, ndax sëtub damel, damel ngay mën a doon, gor ngay mën a doon, garmi ngay mën a doon. Ndax bu ñu toppee say maam dana dem ba ci Cheikh Rafal, bu ñu toppee say maam dana dem ba ci Cheikh Saad Bou Abi, bu ñu toppee say maam dana dem ba ci Seydina Mohamed. Kon noo mën a def ci àdduna, baax rek ngay mën a def, lu baax ngay mën a bëgg, ci jub ngay mën a jaar, parce que xam naa say waajur, xam la bu wér. Su ma la xamula du man du ma jaxasoog n'importe qui doomu aadama, parce que damaa déréglé, moo tax du ma jaxasoog nit ñu bari. Mais jërëjëf Aïda Baye Fall, ñu ngi lay jaar, yaay sunu Baye Fall, maay Cheikh Rafal lay dund. Kon yow tam ñu ngi lay jaajëfal, di màggal, di ziar ñëpp, grand màgg daan sama waa ji, yow tam ñu ngi leen di ziar, Pape Seck, yéen ñëpp, ak Makhtar Seck question, moom tam ñu ngi koy ziar, sama rakk ju baax ji, moom tam sama jarbaat Seydou, Papa Ndiaye ñoom. Non, góor MC moom wax naa ko, parce que ñëwoon naa ca ceetam nga ceet bu neex, demoon nañ fa ñoom sagar gars yi, ana ñeneen ñi des sax, ak sama jabar ji wax sama noir nga xam ne bàyyi naa ko. Waaw, kontaan nañu daal, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla dolli xéewal, dolli jàmm ak sutura, di leen siyaarewaat, di leen màggal, jërë ngeen jëf.
Waaw, mais xam nga tungu ni di teew ñuy nataal, macha Allahu rabbi.
Bés bu amee, dafa am ku ko waral. Dafa am loo xamante ni ku ñu tudd ku ne bàyyi borom bés ba, da ngay juum. Moo bi groupe bi moo tax nit ñi toog fi, moo tax nit ñi doon benn. Chaque jour am na koo xamante ni moom la Yàlla di jox kàddu gi, moom mooy tax nit ñi di dajale. Du question ne munta wax, du question ne munta jëf, mais dañuy jiital ba pare des suñu ginnaaw ne boo leen fakkastaloo ma yëkkati leen. Koo koy Aïda Fall Jarabi. Mun faaw nga wax tey yaay borom bés bi. Tey bu ñu dawgaatee fii 2 ans ci ginnaaw defuñu dara, nga ñëw yëkkatiwaat ñu ñun ñëpp. Du question ni dañ laa ragal, du question ni dañ ñoo bañ, du question ni leneen la, temps moo amul. Mais jël nga temps bi façonné ko ba wax ak nit ñi, nit ñi fekk si la. Nit ñi ba malgré leurs empêchements yónnee nañ seen xaalis. Koo ci woo mu ne soo leen fa nekkee nekk naa fa. Aïda moo waral lépp. Boo waxul amel nga ñu àq, boo génnewul lu ci sa xol amel nga ñu àq, faaw nga sànni ci.
Dëgg la, Aïda la dame de valeur ci mbaax gu wér, jigéen ji jiitali nawleem, jiital nag mbaax ci këram.
Jërëjëf. Waaw, maa ngi kontaan di wax jërë ngeen jëf, ndax bëgguma woon wax sax, ndax defe naa ne bu ñuy waxee mel na ni wax naa, ndax lii dafa rafet te dafa neex. Du ma gërëm ñëpp, du ma gërëm kenn, damay wax rek, dama leen di sant, di wax ne sama xol sedd na, suñu xol sedd na, ndax yaakaar naa ne li Ali Diabaté wax léegi rek, ñi ñëwul ñoo ëpp. Dañuy woote di demee noo xamante ne sànq dama ne leen lii lan la, lii man comprendre tuma lu mu doon, ndax wax dëgg fa ne Yàlla, nit ki moom amoo lu dul ay nit, te nit ñi moom am na nu ñu lay bëggee, da ngay mujjee sax da ngay doy waar ci kanamu nit ñi. May sant rek di wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que am nit ñu mel ni dafa jafe. Wax dëgg fa neex Yàlla, sama téléphone ci suba ba léegi dañuy sonné, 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 dañuy envoyé naan ma loo manqué la, loo bëgg, loo def nii, loo def naa. Man leen dara manqué wul, dara manqué wul, defuñu dara, defuñu dara, mais sant Yàlla la. Ah, wax dëgg Yàlla, ma am koo xamante tey maa ko wax mu ñëw fekkee lii tey, parce que lii le mouvement Rossy ba mu juddoog léegi, def naa ne Sénégal ñëpp xam nañ ko, les acteurs culturels du Sénégal, mu boot képp koo xamante ne yaa ngi liggéey ci lépp, ci art, ci artisanat, ci culture, moo xam da ngay way, da ngay fecc, théâtre, cinéma, da ngay ñaw, jaaykatu gerte caaf bi, ah, jaaykatu fonde yi sax ñu ngi ci biir, ndax maa ngi fàttali ko suñu réunion bu mujj bi. Waaw, jaaykatu fonde yi bañ leen wutalee saako dugub ya, vraiment ñuy def recette yu doy waar yoo xamante ne ma xam ne Rossy riche na, ndax xeeb jaaykatu fonde ba ba jaaykatu fonde ba doon ku yéeme, vraiment loolu dafa xaw a doy waar daal. Donc loolu ñu ciy remercier suñu président Baba Amdi, mu ngi ci yoon bi di ñëw. Léegi la ma am ku may wax ne ma ci yoon bi sax dafa am benn choc moo xaw def embouteillage, ñu ngi ci yoon bi léegi ñoo, ndax ñoom Thiès la ñu bëgg seen xol, loo leen woo rek ñu ne la ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Kon kenn du moom aussi, parce que le aussi ñoom ñoo ma ca dugal, bañ ma ca dugalee man aw ma lu dul Thiès, te ku xam culture xam ne Thiès la fekk baax. Ci laa ne ay ca waa Thiès nañ ci bokk. Vraiment ñu mel ni ay mbiidu seetaanu ji ku wax art ak culture, ñoom ci ngeen fekk baax vraiment. Kon dañuy kontaan. Maa kenn ku ne nag am nga kilifa, ndax man ci wàllu li may liggéey dama cee am kilifa, te yaakaar naa ne tey jii ndogalu lu mu gàtt gàtt lu mel ni dama ciy joxe firnde rek lay waral ne bëggeel, ndax nit ki am na loo xamante ne bu nekkee ci yow doo ne waxuñu ma ko wala yëguma ko, parce que boo fekkente ne dañ la ko wax léegi nga ñëw rek, yëg-yëg dafa nekk ci yow te dangaa jàppee kooku ni sa bopp. Lu mel ni Anta ak kii Matar ak Imam Sarr, am na ñoo xamante ne bari na fi. Xoolal, awma kenn ku ma woo téléphone, te defe naa ne bu fekkente ne ma def bu ko keneen defee doo du ñu am communication, ndax bu fekkee information ci WhatsApp rek nga koy dégloo, ku mel ni man du ma dégloo foofu information. Donc bu ma ñenn ñi bu ñu ma woowee ba ma gis leen, sama xol day sedd, dama xam ne ñoom ñoo ma gën a jàpp yëf yi. Kon dama leen di gërëm, di leen sant, di wax ne lii ñuy liggéey dañuy ñaan Yàlla mu gën a développé ci secteur bu ne nag, moo tax rek ñu jàpp ci, ñoo tax ñu ciy def di ci wax.
Balaa maa wax ci Lébu Ndoye nag, damay woo sama président mu ñëw, Mamadou Seck. Waaw.
Woo ko ñu fan la indi na, xaw ma nu ko tubaab bi wax.
Waaw, le mouvement reçu, man Baba Amdi mooy sama président, wante defe naa ne ci Thiès, ci wàllu tailleur, ci ñaw gi ma nekk, man Mamadou Seck mooy sama président. Donc bu fekkente ne dañuy liggéey di liggéey te lu ne dama ko ciy woo mu di ko fekkee, tey bu fekkee dafa am loo xam dañ koy teg di ci waxtaan, dafa jaadu ma woo ko, invité ko ci ndogu li. Te ba ma ko ko waxee, defe naa ne démb ci ngoon laa ko ko wax, mu dagg lépp lu muy def. Tey woo na ma ñaari yoon, foo leen toll, maa ngi ñëw. Te xam nañ ne weeru koor dafa xaw a gàtt, muy góor di jigéen, kenn ku nekk da lay tënk ci heure. Kon nag ku la waay ñëwal rek yëg na la. Kon président, ñu ngi lay gërëm di la sant, di la wax ne Lébu Ndoye boo gisee ñu defal ko lii, c'est parce que bokk liggéey dafa jafe ak yëg-yëg bi dafa jafe. Te man ñii dañ maa yëg-yëg goo xamante ne tollu ma noonu, dañu maa faale faale boo xam ne man tollu ma noonu, dañu maa bàyyi xel, dañu maa déq cër. Defe naa ne bu Aïda Diarra bi amee yenn gëdd ci dëkk bi, ñoom la, parce que lu ñu yëkkati ne Aïda, lu ñuy joxe ne Aïda, lu ñuy def ne Aïda. Kon man mënuma leen a fay. Kon président, ci sa jëmm ak ci sa teewaay, maa ngi koy gërëm di ko sant. Lii nag dama ko ciy honoré. En général veste dañuy wax ne buñ ko gisee dañuy yaakaar ne haute couture yi ñoo ko mën a ñaw wala ñeneen ñi, mais bëgg nag toujours ñuy soutenir les jeunes entrepreneurs, ñuy soutenir artisanat bi, te xam ne am nañ ko, mën nañ ko, mën nañu liggéey. Soutien la ñu manqué ak ku leen encadré, parce que am na liggéey yoo xam ne bu ko nit mënee te am ku ko encadré, du am force bu mu ko defee. Ma lay wax nag, président, ci dox loo mën, yaa ngi ciy wax loo mën. Dama bëgg nag lii fi lañ ko ñawee, xale yu ndaw ñoo ko ñaw, ñoo ko ñaw, muy veste ak gilet, lépp ñu defar ko ba mu rafet. Ma bëgg ñu gën a encadré artisanat bi ak culture bi, te xam ne ñooy développer réew, ñooy jàppale askan wi.
Su gisee lu dul dëgg, day taxaw ni lii du dëgg. Noonu lay àndeek ñun. Kon ñu ngi koy seedeel loolu. Li ko Lébu defal nag, sant nañ ko ci bu baax, gërëm ko. Man mii ak ñeneen ak ñeneen, parce que dara du hasard. Lébu deful dara ngir ngistal, day def te du ko bëgg kenn wax ko. Bi ma njëkkee ñëw fii ci bi ñuy ouvrir, bi ñuy ubbi seen école bi cette année, fii laa taxaw, ma def déclaration, ma ne leen Lébu Ndoye, comme lépp loo xam ne lii dafay dal ci kawam, wala nit jógee ci àll ba bëgg a dal ci kawam, balaa dal ci kawam sama kaw lay dal. Te loolu dafay dëgg ci man, parce que nit bu dee ànd ak yow nii muy jàppale Aïda, loolu du bëgg kenn wax ko. Moom dafa am lu tax mu koy def, maanaam yàllay kese la. Loolu nag defe naa ne moom mi ngi koy gis, ndax nit du def lu baax ba pare di gis safaan. École bii am na ñu fi ibbi ay école, am na ñu fi yoroon ay école, mujj fee ibbi école, waaye macha Allah duñ koy ñaanal. Gis nañ école bi ci fi mu ko teg, mooy ay xalaat, ay concertation, ay waxtaan, ay idée, ay nit ñu baax, nit ñu am volonté, nit ñu jub, ñu teg leen ci kanam, di leen jox seen àq, parce que àqu nit ku koy lekk doo dem fenn. Waaye moom mii dundeewul loolu, dafa jël lépp teg ko, jox ñi mu ko war a jox, ñu koy doxal.